Waaye Ousmane lang leen.
Démb bi Ousmane Sonko di wax.
Bal ba tàkka na. Ousmane Sonko yaa xew te xam lu xew. Réew mi kii moo ko moom, il faut qu'on se dise la vérité. Ba mu ko annoncé ak léegi, réseau yëpp gars yi activé nañ ko. Maa la ko wax kay, gaynde gii de waxagul, mais dafa mel ni Ousmane Sonko daa wax ba pare. Ousmane Sonko borom milliers de vues yi, soo tamit mujj yëpp ay milliers de vues la am. Kon nag sortie yi tamit na am ay milliers de vues. Maa la ko wax kay, partagé. Diomaye Faye de xamoon ne Ousmane Sonko dina wax, xam naa renseignement yi dañ ko koo jox. Diomaye génn na réew mi de, dem na sans destination, xamuñu fan la jëm, lan la uti, ba réew la jëm, mais daal dem na, voyagé na de. Barke Serigne Bamba, nekkul si réew mi. Maa la ko wax kay. Cey gaynde gi yaakaar Afrique mahabbatan instant bi réseau yëpp.
Daf ma fekkoon ci stade municipal bu Richard Toll bi, may seetaan matchu nawetaan, mais dama gis ni bi 20 heures 16 minutes jotee, dama geestu ñi toogoon ci kaw tribune bi, ñi ëpp ci ñoom yor seen téléphone di seetaan waxtaan wi nga xamee ne Ousmane Sonko doon na ko amal ak ñenn ci journaliste yi. Vraiment dama xool ba mu yàgg, ma ni neexul ba neexul, mais sénégalais yi bëgg nañu Ousmane Sonko, bëgg nañu ko torop. Ma ni ne Ousmane Sonko, yaakaar bi sénégalais am ci moom, bu fekkoon ni am na ñenn ñu war a jug xar seen tànk tubéy ngir yaakaar bi bañ a yàkkeegu, politiciens yi ci réew mi la ak yi ci Afrique. Li tax mooy dama xam ni yaakaar bi africain yi ak sénégalais yi am ci Ousmane Sonko, bés bu ñu xoolee ba mu yàkkeegu, Yàlla bu mu am, ñaanuñu ko Yàlla, mais soxlaatul benn politicien ci continent bi jug di tàllal sa loxo naan jox leen ma, parce que mbooleem lu war a daje ci ab politicien wala njiitum réew ñu war laa tànn ngir nga suqale ab continent, Yàlla dajale na ko ci Ousmane Sonko bu dee njub.
Nee na ma Sonko moo waxoon fonds politique dafa araam. Ma ne ko waaw, mais ban fonds politique la doon wax? Déglu leen, ñun ñëpp ñu déggandoo.
Il faut ñu limiter les pouvoirs du président rek. Bokk na ci ñu koy limiter aussi mooy fonds politique. Pape Alé, 8 milliards nga jël ko jox ko benn nit, ne ko woteel nañ la ko. Cour des comptes du la contrôler, Conseil d'État du la contrôler, OFNAC du la woo. Su la neexee nga dugal ko ci benn néeg, sotti ci pétrole, taal ci loo xam ne suñu l'impôt la ñun ñëpp. Amul benn compte boo ci ram. Bu ko defee mu teg léeg-léeg nga dégg militant Guédiawaye ñëw nañ jox na leen 40 millions ci loo xam ne jaaykatu gerte bi day liggéey ba ngoon sonn, dem dugg ci boutique bi jënd almet, ñu ne ko fay nga impôt 18%. Ñu dajale loolu yóbbu ko assemblée, jël ci 8 milliards jox Macky Sall, mu koy pasar pasare. Donc fonds politique yooyu dañ ko war a dindi fii, parce que fonds politique yi, c'est des fonds de corruption politique. Moom la ñuy jëndee tous les soutiens.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo daje ak AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026, nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am quatre pièces, maanaam quatre nopp lay am au lieu de deux, quatre lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Li dégg nii ba tax soo tuddee Macky Sall ñëpp di wiccaxu, dafa fekk ku ci nekk war nañ rek ñamal la. Fonds politique yi foofu lay jógee, parce que mënul jógee ci budget de l'État. Soo ko waxee nag ñu ne la waaw, mais c'est pas.
Voilà, déglu ngeen bu baax Sonko, fonds politique yi nga xamante ne moom la doon wax. Ce qui est dommage mooy ñi ñu ko sekkal, à chaque fois au lieu ñu jël vidéo yi Sonko musa waxee mukk mukk yi musa waxee yëpp ne fonds politique yi dafa araam, mais parce que saa yu ko mosee wax rek andi na li nga xamante ne mooy mais dañ ko war a remplacer ak ay fonds secret yoo xamante ne.
Sonko ci toog, bu dee dëggu Sonko ci toog, bu dee bëgg saw askan Sonko ci toog, bu dee yërëm saw askan Sonko ci toog. Moo tax politiciens yi moom ñoo war a gën a xar seen tànk tubéy. Mais ngay gis ne waxtaan Ousmane Sonko bi démb du sénégalais rek ñoo ko doon seetaan, mboolem Afrique. Li koy mooy dama dem ci site yi nga xamee ni doon nañu ko def direct, mais ma gis nombre de vues yi nga xamee ni ñoo ko doon suivre. Ma demee ci Sénégal 7, 24 000 personnes doon nañ fa suivre Ousmane Sonko, 24 000 personnes, 29 000 ak ñeent ñoo fa doon suivre Ousmane Sonko. Ma dem ci site bii ñuy wax Solution TV, 38 000 personnes jamono ji seetaan nañu fa live bi Ousmane Sonko doon def, 38 000 personnes. Ma dem fii nga xamee ne mooy Jàllale TV, si jamono bii 41 000 personnes, 41 000 nit doon nañ fa suivre Ousmane Sonko. Ma dem Xalaat TV, 239 000 personnes, 40 000 nit yu tegal 39 ñoo fa doon seetaan kii nga xamee ne mooy Ousmane Sonko. Ma dem ci site bi nga xamee ni Mooy Walfadjri. Foofu moom la ëpp ñu ko fa doon seetaane. 500,000 nit yu tegal 31 ñoo doon seetaan Ousmane Sonko, xaajub million. Vraiment, ma dem Solo Média, lu tolloog 10,000 nit ak juróom-ñeent, 19 000 personnes ñoo ko doon suivre. Maanaam li doon suivre Ousmane Sonko yëpp, boo ko boolee, million bi teg na lu bëree bëree bëri ci ay nit. Lii di waneeti ni Ousmane Sonko nekkatul rek benn nit boo xamee ni Sénégal képp a koy suivre, waaye Afrique gépp a koy suivre, waaye àdduna bépp a koy bàyyi xel, ndax discours bu mu am, dëggu gu mu am, fulla ju mu am, fayda ju mu am. Damay wax ni mbooleem la nekkoon ca Thomas Sankara, nekkoon ci Nelson Mandela, Cheikh Anta Diop, ñeneen ak ñeneen, Mamadou Dia, ba mu rëccoon ñu ko doon jooy, jëratul jooy. Yàlla dajalewaat na ko ci jëmmi Ousmane Sonko ji. Lenn rek la ñu war a mën a am, muy ñun Sénégal, ñun Afrique, ñu am fulla ju toll ni dootuñu nangu kenn di ñu xañ Ousmane Sonko, parce que mooy solution bi war a defar Sénégal wala defal Afrique.
Gaa yaa ngi wax. Koo gis Ousmane Sonko la la nar a wax, lan lay def? Ay waay, lii bu fekkoon Ousmane Sonko nekk premier ministre, dangay gis Madiambal Diagne tweet: "Ousmane Sonko annonce sa démission." Ousmane Sonko nag buy wax, presse bii lay waxal: Xalaat TV, Solution TV, Solo Média, Sud FM. Ñii ñooy ay presse, mais ay TFM, Sen TV, loolu du ay presse, loolu du presse. Lii moo leen nakari te mënuñu ci dara. Bakary yaa ngi Bakary Sëñ Fallu ñëw na, Fallu ne ma seeral ale tanda partagé. Géwél diaspora dina ma rey rek. Partagé dër, waxal ko baax lu baax. Sonko ba ma koy waxal lu baax, barke Serigne Bamba, doo morom gars yi. Élection amu fi, li humiliation la, lii rek sondage la, lii sondage bu leer nañu la. Kii moom moom réew mi, lan la Yàlla dagal. Partagé. Gaynde gi day wax léegi léegi léegi, mais moom balaa muy wax moom dinañ ci nos. Bu waxee ba pare dinañ ci nos. Sonko mooy nos si moom la ñu war a nos, il faut ñu nos si. Barke Serigne Bamba, kenn du moom. Le 15 yaakaar Afrique, fan bu gudd, wér gu yaram, mucc, njabooti barkeel, loolu la ñuy ñaanal premier ministre, président assemblée nationale, le président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, futur président 2029 si kattan Yàlla. Ba dernier chance mooy suñu yaakaar, mooy suñu candidat, mooy suñu bakkan, moom la ñuy aar, moom la ñuy yóbbu foofu sa pale ba. Maa la ko partagé jam sa.
Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen traité, di leen souhaiter aussi une très bonne semaine. Ma ne man je suis fière d'être une Sonkoyenne et une patriote, waaw, et je renouvelle ma confiance à mon leader Ousmane Sonko. Dama ne maa ngi nii tàppet du ko def. Continuer leen nag di saaga, continuer leen di manipuler. Ma ne homme politique bu gën a jub Ousmane Sonko musul am Sénégal te du fi am, moom doomu lay doon. Ma ne ñi la bañ, ñi la bañ, maa leen yërëm. Dinañ la bañ nag, ndax l'ancien système actuellement dañoo suul seen xaalis ci seeni tool ak seeni kër, congelé ko ci seeni congélateur, mënatuñ koo génne, blanchir ko. Fi ñu toll nii moo tax ñuy tarbiyu le traître de l'année pour am ay poste. Moo tax ñuy tarbiyu, ndax dañoo bëgg a blanchir seen xaalis, di wër di fen, di saaga Ousmane Sonko, di ko waxal lu bon, di ko taqal, te dañuy wax yépp ay kàcc la, ndax dañoo bëgg ñu woo leen, jox leen poste bu ñu mën a blanchir seen xaalis. Loolu comprendre nañ ko. Beneen bi, Ousmane Sonko li ko jotaleeg le président de la République, le traître, mooy c'est un problème d'ordre idéologique, maanaam li ñu gëm, li ñu waxante woon ak askan bi, doxalal loolu, nga ne doo ko doxal. Programme bi ñu jaayoon nañ ko appliqué, ndax dañu ne woon ci 2 ans yi dinañ def lii, ci 3 ans yi dinañ def lii. Ci caisse noire bi ci la bokkoon. Fonds yi dañ ko war a renommer waat les fonds spéciaux, ñu xool fu ñu koy dugal ak commission bu koy saytu. Loolu moo leen boole.
Day am contrôle. Nañu déglu ngeen ñëpp, ñu déggandoo, ñu déggandoo.
Réaliste moo tax ci livre dama ne fonds politique yi dañ koy remplacer ak fonds secret. Ñaar yooyu bokkul. Fonds secret mooy am réew dafa am ay dépenses yoo xam ne c'est des dépenses sensibles, kenn mënu koo bind ci budget boo xam ne da nga koy def ci site ministère de l'Intérieur, ministère des Finances du moins. Fonds d'espionnage mënoo ko bind, mënoo ne Sénégal day espionner réew sangam, 500 millions lañ fa prévoir. Yooyu dafa laaj ñu def ko des fonds secrets. Mais fonds secrets yooyu, d'abord dañ koy voter à l'Assemblée. Bu ñu paree, c'est des fonds yoo xam ne dañ koy contrôler. Proposé naa une commission mixte boo xam ne dina am deux députés de l'opposition, deux députés de la majorité, un présidé par un magistrat de la Cour des comptes qui prête serment. Ñoom ñooy dem vérifier la régularité des dépenses qui ont été faites sur ces fonds politiques. Mais dans une démocratie mënul am benn dërëmu citoyen bi boo xam ne dañ koy jox kenn.
Kon nag ñun ñëpp ñoo déggandoor. Au manipulateur, noppaleku leen. Ousmane Sonko, ku koy xeex na nga ko xeex ci xam-xam, mais saa yoon utiliser sos, à chaque fois su génnee ngeen tëj seen gémmiñ wala boog daw wuti ji li nga xamante ne mooy élément de langage. Démb dafa def li nga xamante ne mooy sortie, wane ay preuve, tudd ay tur, tudd ay corps de contrôle. Soo leen koy démentir, Andi leen ay preuve yii wane ni li mu wax yëpp amul. May wax nag patriote, Yàlla xam ne Ousmane Sonko su génnee démb yéen a tax, parce que depuis ay weer a ngi nii ay nit ñi génn di sos Ousmane Sonko moom lii moo am, lii moo def lii, voilà. Te duñu mës a wane li nga xamante ne mooy preuve. Am leen confiance ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko te xam ne du leen mës a décevoir. Ñi nga xamante ne nag depuis 2 mois ñu doon toog naan am na lii, moom lii, ngelawaay bi ngeen di ñaan lépp loo xamante ne ëpp na wala gis ngeen ne bokkul ci déclaration patrimoine boobu noonu, waaye mais jël leen ko, moom wax na leen ko, wala bokk génne leen ko avec des preuves. Su boobaa ñun ñu fekk si leen. Waa ji da ngeen di sonal seen bopp rek, mais doo leen mës a am ndam ci moom, rawatina ñi nga xamante ne démb ñoo yoroon nguur, yor levier yëpp. 8 ans ñu opposé wu leen Pastef, musu leen génnee lu toll ni catuwe loo xamante ne andi ngeen preuve ne Ousmane Sonko li muy wax amul, mais ci ay wax rek, ci ay sos rek. Te loolu nag moo tax Sénégalais yi jëlee.
Waxoon bañ la rajee, nga ne leen lii ak lii laa am, ku gis leneen lu ma am wala mu mës maa corrompre wala mu mës koo laaj dërëm na ko wax. Boobu ba léegi yàgg na, plus de 10 ans kenn génnul wax. Au contraire, des témoignages à ta faveur la ñu génne en ta faveur. Loolu nga leen waxaat tey démb. Démb Ousmane nee na bu ngeen amee fit, les 10 dernières années, primature, présidence, wut leen commission d'enquête mu ñëw def fa enquête. Nee na ku primature ga mu nekkoon pendant 2 ans, lépp lu fa waaye gis loo xam ne daf ko faa luubal wala daf ko faa def, génn ko teg ko ci penc mi. Dama ne ku ma won ne Ousmane Sonko sàcc la, ma ba ko topp la. Ku ma won ne sàcc la, ma ba ko topp la. Ma ne seen manipulation yi ngeen di def, ça ne passe pas. Xam nga lu ngeen mën moo tax nag dem ba léegi yéen a ngi koy saaga ci guddi ba léegi yoon ngeen seen élément de langage yi commencé na. Saaga yooyu ñun lay metti de, ñun ñi njabootam, waaye moom méttiwu ko. Ma ne ku ko wax lu bon wala nga saaga ko rek, teg fa sa ndey wala nga teg fa sa baay. La nga ko wax, teg fa sa ndey wala nga teg fa sa baay. Aucune distraction wala diversion duñ ko accepté. Ma ne Mimi, demal nga wuj, yow sàcc bu mag nga, yaay maamu sàcc yi. Te li nga wax yépp ay fen la, li nga def wax ko RTS lépp ay fen la, ay kàcc la. Ma ne tontu leen Ousmane Sonko, tontu leen ko ci lim leen wax avec des mots respectueux. Poser le débat, dafa poser un débat, tontu leen ko avec un débat intelligent et non des insultes. Yéen bu ngeen ko saagaa du tere mu avancé, bu ngeen ko saagaa du tere mu gën leen, bu ngeen ko saagaa du tere mu nekk fi, mënu leen dara ci moom. Kon du ngeen noppalu, yéen a waye di, yéen a mata di. Ma ne lu waaye lu bon lu ko waaye wax, teg fa sa ndey wala sa baay. Ñun loolu la ñu wax. Ay mandikat nag yoo xam ne dañoo mandi ba ñu dàq seen ndey armée, ku mel ne ay baatu dëgg, doomi xaram jooju nga xam ne mandikat bu bon la. Yow kenn waxul say wax ndax moo tax nga daw génn Sénégal. Càgga nga, mandikat nga, drogué nga, góor jigéen nga. Ma ne da ngeen di bañ ñu wax ci 1,8% ya Macky Sall am ONU, moo tax ngeen commencé di attaquer Ousmane Sonko. Baatu dëgg, ma ne noqul ca xaj nga wax ci 1% yi, 1,8% yi nga xam ne moom la Macky Sall am di avant dernier ci sondage bi ñu mujjee def. 1,8% la am. May leen ndeyu jàmm nit ñi. Ma ne fii benn leader politique bu maandu moo fi am, ku mën a yor Sénégal, am majorité, am légitimité populaire, majorité parlementaire. Kon ñun kooku la ñuy topp. Marie-Hélène Diouf, tëjal sa gat nga noppi. Yow miy wax ay majorité usurpée, majorité parlementaire usurpée, yow yaay l'usurpation du siècle. Majorité bi Ousmane Sonko ko xeex, ñafe ko, wàcc sur le terrain, campagne ko. Boobu président Diomaye Faye ma nga ca climatiseur am, Ousmane Sonko wàcc sur le terrain dem uti majorité. Majorité boobu nag tey ñoo topp ku sell ki. Ma ne bu ngeen bëggee ndayu majorité, ngeen wàcc sur le terrain dem ñafe ji ko ni ko Ousmane Sonko defee woon. Loolu la ñu wax ñun. Dama ne da ngeen am ay preuve que ne dafa détourné. Abdourahmane Diouf di duul naan ay 1 milliard 700 millions yi chaque 3 mois la duul duul yi neenam. Ay magum jëmu toog ci penc mi di duul di fen. Yéen xanaa amu leen njaboot? Xanaa amu leen njaboot? Dama ne maa ngi nii, ragal du ko wax. Maa ngi nii, ragal du ko wax. Da ngeen a soxla majorité, wàcc leen ngeen ñafe ji sur le terrain, indi majorité. Tas leen Assemblée nationale si vous avez les couilles. Tas leen Assemblée nationale, ñu dem élection. Ñun loolu la ñu wax, waxuñu leneen. Ousmane Sonko li mu wax lépp dafa am fu mu ko teg. Moom dafa am ay principe ak ay valeur ak éthique, te loolu du ci wàcc. Keneen ku am leneen wala nga def leneen, jëlal, yaa xam. Ma ne diversion rejetée, diversion rejetée. Moo tax mi dem fële di duul ay duulam, foog nañu dañuy tàkk, dañ lay ne da ngay duul ba pare continuer suñu chemin. Ma ne fenkat yi doon fen taxaw di fenal Ousmane Sonko, génn leen ngeen démentir ko, génn leen ngeen démentir ko ak preuve à l'appui. Loolu la ñu wax, waxuñu leneen. May wax nag ñuy duul naan waaw dafa tànn journaliste yi ko neex, wax ak ñoom, jox leen question yi au préalable. Ma ne moo tey lu mu def, moo tey lu muy bëgg a def, moo tey. Ay fen ci ay kàcc ci ay manipuler ngeen nekk. Moustapha Diop, c'est un homme dynamique, véridique, am ay principe. Kon kooku kenn du ko wax loo muy wax, kenn du ko def loo muy def. Buri Jaxate dama ko jëlale, muy xale bu am jom, macha Allah. Kon yéen ay waxi dof ak waxu picc bu daanu ci sareet ngeen di wax. Journaliste yi fa toogoon ñëpp di ko interview, di wax ak moom, ñooñu ñëpp dañoo am capacité ba pare yor ay médias yoo xam ne média dëgg la, média yoo xam ne dañoo ànd ak le peuple, ànduñoo doomu aadama yi, mais le peuple la ñu àndal. Kon dem leen uti beneen alibi. Ñu xëy nag ñu pondre ñu benn texte nag, Diomaye Faye moom tam mu bëgg ñoo distraire.
Un président non avenu, un président sans couille, koo xam ne amul, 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 il n'a pas les couilles de gérer le Sénégal. Bu mettee mu daw dem na wuy ji bàyyam Macron, parce que c'est un béni, un valet de la France. Kooku mu naan waaw, dañ ma fi waxoon bu ma dem wuy ji Ouattara, ma dem wuy ji ko. Bi ma ko wujjee, dama waxtaan ak moom, quelques jours après FMI ñëw. Ma ne loolu suñu yoon nekku ci. FMI nga jël ba koo jaay ndeyu Sénégal, waaye duñ la ko may ndax Assemblée nationale bi fi nekk moo la ko dul permettre. Dama ne sa distraction boobu, delloo ko fu nga ko jële woon, ndax intéressé wuñu. Ma ne xam nga fii lu ñuy wax, li Ousmane Sonko wax démb, ñun on continue notre bonhomme de chemin. Tey la Assemblée nationale, bureau bi di réunir at, xaw ma plénière, foog naa c'est mardi ou mercredi, je n'ai plus la notion du temps. Ma ne ñun li ñu wax dafa leer. Ki ñu àndal, ku ñu indil lu ko gën ñu ba ko topp la. Ku ñu indil lu ko gën ñu ba ko topp la. Sénégal ba Sénégal des Sénégal ba léegi, 1960 ba léegi, un homme politique comme Ousmane Sonko musu fee am te du fi am, ci moom lay yem. Ma ne un homme charismatique, am ay valeur ak ay principe, un homme bi am charisme, un homme bi nga xam ne peuple sénégalais rek moo ko ñor. Ba pare nag, différence am ak ñeneen ñi fi jaaroon, muy Mamadou Dia ak ñeneen ak ñeneen, mooy lan? Mooy le peuple a adhéré au projet, mooy le peuple le soutient, mooy la majorité du peuple est avec Ousmane Sonko. Loolu mooy seen problème, waaye mënu leen ci moom dara. Dama ne Diomaye, ñi ngi lay xaar nga dellu si Sénégal, ñu sant le sale boulot bala sa bàyyi sant. Boo ñëwee, ñi ngi lay xaar nga ñëw pour def ko. Dañu ne ñun duñu dem ndayu restructuration. Dañu ne taxes yi ñu doon fay Sénégal, impôts yi nga xam ne moom lañ doon fay, taxes yi ñu jëloon teg ko ci yenn yi pour Sénégalais allégé leen. Ma ne bu fekkee ne da ngeen a yokk taxes yooyu, kenn dootu ko fay, kenn dootu ko fay, impôts yi kenn dootu ko fay. Ñu toog di leen xaar. Ma ne dëkk boo xam ne looy def doo ko wax peuple bi, te le peuple est souverain, le peuple ne va plus te payer tes impôts. Te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, parce que dañoo am koo xam ne mu ñuy gouverner, c'est un incapable, c'est un lâche, un traître, un hypocrite. Mënta yor Sénégal, attanu ko na delloo bagage bu ko attanul. Moo gën muy dem ci bàyyam Macron mi nga xam ne mandaam jeex na ba pare, léegi mu jóge fa, mu dem mu koy jox ay instruction, mu ñëw di ko teg ci kaw Sénégalais. Njiit boo xam ne amoo yërmande ci ñi ngay jiite, njiit boo xam ne amuloo sang-froid, njiit boo xam ne xët-xët ngay demee, njiit boo xam ne amuloo capacité boo gérer Sénégal, njiit boo xam ne yaa gën a deltu ginnaaw, yaa gën a salte, gën a tilim, ba sa peuple di la tuddee saa baqata. Kon yow amoo lenn looy wax, amoo leçon de morale booy jox kenn, ndax ci sa bàyyi nga dem jëli ay instruction. Waaye ñi ngi toog di la xaar. Xam nga ñun lu ñu wax? Ousmane Sonko forever. Moom la ñuy topp, moom moo ñu jaral suñu bakken, moo ñu jaral xeex, moo ñu jaral dugg kaso, moo ñu jaral lu ngeen yaakaar rek jaral nañu ko, ndax mooy l'homme bu gën a jub ci Sénégal. Lam leen waxoon ba muy soog a génn impôt domaine, loolu la leen waxaat tey. Nee na bu ngeen amee ay preuve ci moom, teg leen ko ci kaw taabal bi, askan bi génne ko. Teg leen ko ci kaw taabal bi, askan bi yëg ko. Loolu la leen wax. Lam leen waxoon il y a 10 ans, loolu la toogaat wax leen ko. Nee na lu ngeen am, génne leen teg ci taabal ji. Confrontation, woo leen ko ngeen toog mu confrontation. Dama ne maa ngi nii, ragal du ko wax. Jërëjëf Seydina Ousmane, merci d'exister, merci de tenir tête à ces gens yi nga xam ne ce sont des vauriens. Sénégal mosuñu leen a ñor, seen poche rek moo leen mën a ñor. Ma terminé ci dugub, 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 borom dugub ji. Yaa ñàkk jom, yaa waye Senghor ba léegi nga nekk fi taxaw naan waaw, bu ñu xaawi sutura bi seen ku fi ku bu sa ndey nekkoon wala sa baay. Yow dangaa réew, xam nga mag mu réew nga.
Bi ñi si tey nag, su nekkee ci tànk yooyu la ñuy dox, Ousmane Sonko wax na leen ko, doo leen mus a am ndam ci kawam. Te li nga xamante ne mu ngi koy wane, li yëpp ñu ngi koy gis. Changé leen méthode bi ngeen di defee politique, andi leen xam-xam, proposé leen Sénégalais ay idée. Lépp loo leen wax, teg leen ay preuve ci table bi. Mais wax rek, sos rek, élection su ñëwee nga xalangu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen naan jërëjëf.